Ko bàyyi ma tegal la bii. Kii moom moo dàqa fen ci gaay ci yoon bi, kii fen rek lay def. Mu jël ko.
Man de duma nelaw, man Ahmadou Bamba. Waaye seen borom Yàlla nee na Ahmadou Bamba, yow say nelaw moo ma gënal taxaw jullit gaa yu baax yi bu guddee.
Te taxutoon mu nelaw.
Wa te taxutoon mu nelaw. Man de damaa woor, ndax lépp lu xaraam dama koo woor. Sumtu anil xaraami wal manaahi li wajhi mu'nin amirin wa naahi. Sëñ Tuubaa nee na man damaa woor bis yëpp, damaa woor ci jamono yëpp, ndax lépp lu Yàlla tere dama koo woor. Sumtu anil xaraami wal manaahi li wajhi baahin amirin wa naahi.
Ci Seexul Xadiim.
Lépp lu baaxul, Sëñ Tuubaa nee na da koo woor. Sëñ Tuubaa nee na su fekkee ni wooruma moo gënal Yàlla koor farata yi ak koori sunna yi, kooru weeru koor ak koor gu dul weeru koor. Sëñ Tuubaa nee na sama ñàkk a woor a ko gënal Yàlla. Seen boroom a ko wax: ja'alta fitri fawqa kulli sawmi, ja'alta nawmi ka xiyaamil xawmi.
Allahu akbar.
Ja'alta fitri fawqa kulli sawmi. Waxul wooru naafila kese de, wooru weeru koor ak wooru naafila. Sëñ Tuubaa nee na sama ñàkk a woor a ko gënal Yàlla. Ja'alta fitri fawqa kulli sawmi. Su ma fekkoon dem naa bay nelaw, sama nelaw yi moo gënal Yàlla gaa yi taxaw di jaamu. Man de duma nelaw, man Ahmadou Bamba. Waaye seen borom Yàlla nee na Ahmadou Bamba yow.
Ok, vidéo la de, du lu ma inventé, du lu ma inventé. Moo wax kii ci waxkatu yoon bi la, te ku waa yoon bi di dellu la.
Mais Alpha bi yoon wax na dëgg de.
Man de duma nelaw, man Ahmadou Bamba.
Naam, vas-y.
Alpha wax na dëgg de.
Naam, aca. Waaw, comme baax na, comme ñeneen ñi mbokk yi, après naa am mbokk yi ma dugg, incha Allah, bismillah. Naam, comme pour weddi wax yi, ñu dajji wax yi nii, ñu tagaat ko, ñu tagaat ko balaa ngeen di fàtte lu mu wax.
Waaye seen borom Yàlla nee na Ahmadou Bamba yow say nelaw moo ma gënal taxaw jullit gaa yu baax yi bu guddee.
Te taxutoon mu nelaw.
Wa te taxutoon mu nelaw. Man de damaa woor, ndax lépp lu xaraam dama koo woor. Sumtu anil xaraami wal manaahi li wajhi mu'nin amirin wa nahi. Sëñ Tuubaa nee na man damaa woor bis yëpp, damaa woor ci jamono yëpp, ndax lépp lu Yàlla tere dama koo woor. Sumtu anil xaraami wal manaahi li wajhi baahin amirin wa naahi.
Ci Seexul Xadiim.
Lépp lu baaxul, Sëñ Tuubaa nee na dafa ko woor. Sëñ Tuubaa nee na su fekkee ni wooruma moo gënal Yàlla koori farata yi ak koori sunna yi, kooru weeru koor ak koor gu dul weeru koor. Sëñ Tuubaa nee na sama ñàkk a woor a ko gënal Yàlla. Seen boroom a ko wax: ja'alta fitri fawqa kulli sawmi, ja'alta nawmi ka xiyaamil xawmi.
Allahu akbar.
Ja'alta fitri fawqa kulli sawmi. Waxul wooru naafila kese de, wooru weeru koor ak wooru naafila. Sëñ Tuubaa nee na sama ñàkk a woor a ko gënal Yàlla. Ja'alta fitri fawqa kulli sawmi. Su ma fekkoon dem naa bay nelaw, sama nelaw yi moo gënal Yàlla gaa yi taxaw di jaamu. Ja'alta nawmi ka xiyaamil xawmi.
Sëñ Tuubaa soob Yàlla.
Sama maam nee na. Taalibe Cheikh Ahmad Tidiane.
Acca, ñu ngi ñëwati. Voilà, yow sa maam nee na may ma tuuti. Dégg ngeen Saliou Samb lu mu wax, mais nag Saliou Samb fenkat la, mais tey fenul. La mu wax, sëriñ bee ko wax, sëriñ bee ko wax ci qasida wa kaana xaqan, wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Sëriñ bi moo ne Yàlla moo def, Yàlla moo def moom ak nelawam gën xiyaamu leyli gaa yi. Sëñ bee ko wax. Sëñ bi nee na Yàlla moo def moom ab ñàkk a kooram gën kooru gaa yi. Loolu waxu sëriñ bi la, mu ngi ci xasida wa kaana xaqan. Dem leen ngeen dellu ci xasida boobu. Du ma dajji sëriñ Saliou Samb, damay dajji sëriñ bi nga xam ne moom moo bind mbind mi. Ok, sëriñ bi nee na moom nelawam moo gën kay jug guddi di jaamu Yàlla. Ñi dem xool kañ la nelaw gën kay jug guddi di jaamu Yàlla. Yàlla borom subhaanahu dafa tagg gaa yi jug guddi di jaamu Yàlla. Mu ne kaanu qalilan min al-layli maa yahjaun wa bil asxaari hum yastaghfiruun.
Yàlla mu ne gaañu baax ñi, ba mu tagg gaañu baax ñi, mu ne tuuti la ñuy nelaw te dañuy qiyaamul layli, dañuy jug guddi di julli. Gaañu baax ñi de la Yàlla di tagg, gaañu gaa baax yi la Yàlla borom subhaanahu wa taala tagg. Mu ne kaanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil asxaari hum yastaghfiruun. Xaaral ma dolli kii modérateur tuuti. Ok, Masamba, yow xàmmee naa la, yow xàmmee naa la ci dars Bulughul Maraami. Acca joobal ak kan? Ah, sawaay, même lii defar Sénégal la, defar suñu Sénégal lañu nekk di. Waaw, taxoon naa sëñ bee Yàlla ñu koy weddi, ñu ngi defar Sénégal de. Waaw, ñu ngi defar Sénégal. Ok, docteur alquran ak sunna def naa ko. Wala ko xaaral ma yéegal la nga indi. Saa ba piraté wuñu ba yow la. Ok, léegi waa ji nee na sëñ bi lii moo ko wax ci xasida wa kaana xaqan, sosoluma, dem leen dellu ci xasida bi. Nee na jaalta nawmi ka qiyaami layli. Am na fu mu waxee sax mu ne jaalta fitri ka siyaamil qawmi. Am na neneen nu mu ko tëggee moom sëriñ bi, am na neneen nu mu ko tëggee ci bayt ne bayt bi ci wa kaana xaqan. Sëñ Tuubaa moo ne ñàkk wooram moo gën bépp koor bu ñu.
Mbokk yi, tàppate leen waaye tàppate leen bu baax live bi, dinañ saag meneen luy tëb daal.
Gars yi dañuy signalé, tàppate leen, sinon dañu koy signalé quoi. Door leen, door leen fi ma nekk ngeen di door, ah, door leen bu baax, na dem ba ay 1 million incha Allah. Live mun a kii, gars yi ñu koy signalé quoi. Sëriñ bi, nañu xool sëriñ bi lu mu wax ba xam dëppoo na ak alxuraan ak sunna wala déet. Sëriñ Tuubaa nee na naajaytanil yawma wa qabla al yawmi wa liya jaalta al fitra fawqa kulli sawmi. Waaw, ci beneen bayt bi nii la ko tëggee, mu ne Yàlla yaa ma dee nga ne ma sama ñàkk woor moo gën bépp woor bu ñu woor ci kaw suuf, mooy kooru naafila wala kooru farata. Léegi rek dellu ci alxuraan ak sunna, ñu xool ba xam sëriñ bi lu wax am na wala amut. Sëriñ bi waxam waxam la, du aaya du xadis, moom moo toog bàqu boppam. Te lu njëkk Yàlla dafa ne falaa tuzakku anfusakum, bu leen bàkk seen bopp di tagg seeni bopp. Li waxu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala la. Ñaareel bi moom mooy sëriñ bi ci beneen bayt waxul déew dee nga ma, dafa ne rek mooy baytu bi sëñ Saliou Samb tudd, mu ne jaalta fitri ka siyaamil qawmi wa jaalta nawmi ka qiyaamil qawmi. Yaa jël sama dog mu gën kooru gaay, mooy ñàkk woor, nee na moo gën kooru gaay. Sëñ bi nee na moo ñàkk woor, toog rek woorul moo gën bépp koorum naafila ak farata. Nañ dem xool ngeen nekk ci koor. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala nee na man saama yawman fi sabilillahi baada allahu an wajhi nnaar 70 xarifa. Yonent bi salaa sallam nee na ku woor benn bis te Yàlla tax, Yàlla dina soril sa jëmm safara luy tolloog distance su 70 ans, luy tolloog distance su 70 ans. Ku woor benn bis te Yàlla tax, mu ne ku woor benn bis te Yàlla tax, mu ne Yàlla dina la soril safara luy tolloog doxuwaay wala distance su 70 ans. Yonente bee ko xadis bu wër. Sëñ bi nee nag moom ñàkk wooram moo gën bépp woor. Sëñ bi nee ñàkk woor moo gën képp bépp woor bu ñu woor ci kaw suuf. Waxul benn koor de, bépp koor. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Fat Jàmm, maa lay ziar, xayaakallah. Moo gën bépp koor. Yonent bi salaa salaam nee na ku woor benn bis te Yàlla tax, Yàlla sori sa jëmm 70 ans. Xoolal loolu, xoolal bi benn bis ngay woor, Yàlla sori sa jëmm safara 70 ans. Sëriñ bi nee na nag moom ñàkk wooram moo gën kooku woor ba Yàlla soril jëmmam ak safara distance 70 ans. Ka wax dëgg? Kan moo wax dëgg ak kan moo waxul dëgg?
Kan moo wax dëgg ak kan moo waxul dëgg? Yàlla borom subhaanahu taggaat ñee woor. Mu ne am na ci buntu yu buntu aljanna yi, am na ci benn buntu boo xam ne mu ngi tudd Rayyaan. Ña fay jaar ak ña fay dugg mooy as-saa'imuun, ñu daan woor.
Mbokk Fadjam, mun nga jël ko nga yéeg ko incha allah. Fadjam, mun nga yéeg ko Fadjam.
Mu ne ña fay dugg mooy ñan? Mooy ña daan woor. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Xoolal ngëneel bu nekk ci koor. Boo wooree benn fanta Yàlla tax Yàlla soril sab jëmm. Gis nga lii lañ mën de.
Mais compte bi Fat Jam la, mbokk yi, mu ngi si kaw, da ngeen koy kii, bu ko defee ngeen dem signaler ko yéen ñëpp incha allah.
Ba benn alhamdulilah ba kiiwul compte bi. Gis nga lii lañ mën de.
Mbokk yi, nañu tapote, nañ tapote incha allah, nañu tapote balaa live bi di tëb, nañ tapote. Lii mooy ñàkk jom ah.
Mbokk yi, door leen, door leen
Leen laaj daal yi ngeen di teg seen film yu bon yi. Ñàkk jom Ñi dañoo ñàkk jom.
Non, lii lañ mën. Lii lañ mën, lii lañ mën. Du leen ci génnee de. Wala nii la ñuy défendre sëriñ bi.
Lii xam nga lii li muy prouver mooy.
Gis ngeen.
Maanaam lii yëpp, Alpha, déglu ma rek parce que vraiment xol bu feesee tuuru. Maanaam lii dafa am lu muy prouver. Gis nga, jaa al xaq wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuqa. Yéen vraiment lii mooy bassesse. Yow nga ni diine ngay xeexal. Yow nga ni diine ngay xeexal. Di jël pornographie. Yow nga ni am nga tawxiid. Yow mal qiyaam da ngay ñëw ñu tegal la ni la yow ba nit ñi toogee di waxtaan diine, yow amoo looy def lu ñëw di fa teg ay film X.
Gars yi, door leen, door leen, door leen.
Léegi ñi ko gis 800 personnes yi ko gis yëpp, yow nga am bàkkaar bu day noonu. Yow mal qiyaam bëtu 800 personnes yëpp ndar ñëw nara lay ak yow. Léegi yow nga à quoi ça rime?
Nii la ñuy défendre sëñ bi. Xoolal taaliba sëñ bi, nii la ñuy défendre sëñ bi, teg ay porno.
Mais parce que seen sëriñ ci lii lañ nekk. Xam nga sëriñ bu am 33 soxna kay, sëriñ bu am 33 soxna kay, lii ci lii rek lay nekk, du nelaw guddi wala dëgg.
Ba garaawul, bàyyi mu sedd. Gars yi, tapote leen, tapote leen, tapote, door leen écran bi, sinon live bi day tëb parce que teg dafay affaire quoi. Door leen bu baax.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Cheikh bi. Kii compte bi waa piraté wuñ ko.
Compte ban? Mun na am de, mun na am photo Fat Diabou la jëm, mun na am mu piraté ko quoi. Laal la quoi, mun na am. Gars yi, door leen écran bi.
Non, du Fat Jam, du Fat Jam, lii def na ko deux fois.
Waaw, door leen, door leen, door leen bu baax a baax, door leen bu baax a baax a baax. Sinon rek live bi day tëb. Instant yéen si mën a jàpp. Voilà, nii la ñuy défendre sëñ bi. Teg ay pronom ñuy défendre sëñ bi yëpp ay saay-saay lañ, ay toxkatu bon lañ, ay naankatu sàngara lañ. Ah, dam leen xool ñëpp ñëpp nag yaay défendre sëñ bi. Fan yii toxkatu bon, saagakat, naankatu sàngara, ñii ñooy défendre sëñ bi.
Agresseur ak ay prostituées yu jigéen.
Sawaay, sawaay, gis ngeen man, man blindé laa. Xam la laa déggagul man Alpha. Alpha ëmm na laa déggagul. Ak Alpha sekk naka ak waajuram ma xëy na loolu laa déggagul. Mais lu ne dégg naa ko. Sawaay, man blindé laa. Man seen yii yëngaluma yi ngeen di def nii. Safuma Alpha yaa sekk kii ak yaa def nii, yaa def nii. Sawaay, lii yëngaluma. Te ngeen noppal seen bopp. Dañu noppal seen bopp, lii yaa ngeen ko def. Sawaay, man dama ës. Comprendre leen loolu, dama ës. Amul loo leen deful ma des fi toog. Amul loo leen tàntewul ma des fi toog di ko ñàkkante ak yéen. Yombul de, oustaz bu ñëwee TikTok bi yombul de. Dama ko ñàkkante. Dama sacrifier sama vie, sacrifier sama dund, sacrifier sama njaboot. Comme loolu boo leen jàppee ni seeni ñàkk fayda yi mooy tax ma bàyyi ko, da ngeen di nax seen bopp. Noppal leen seen bopp sa waay. Man blindé laa, def leen, wax leen lu leen neex, def leen lu leen neex, yëngalu ma yotaa. Tey laay gën a mën a taxaw wax li ma daan wax. Te su ma daan wax benn, jàppal ni dinaa ko yokk ba 100. Noppal leen seen bopp.
Prege jeeroo ma ñeente man xoolal mënoo leen ma yëngal ñeente. Saa man fu ma jaar ku fa jaar takk ban. Géejawaay laa juddoo, yaroo Caaroy, màggee Pikine. Déggoo leen de, maa leen gën a ës. Yéen doo leen ay bandi, yéen da ngeen di bandi bandi, ay bandi TikTok ngeen. Yéen ay bandi TikTok ngeen ak ay bandi teg prono, loolu kese ngeen. Maa leen gën a sadik, maa leen gën a dëgër bopp, maa leen gën a woowle. Naam. Léegi vidéo bi waa ji fan lañ nekkoon sax ci sëriñ bi wax bu wax ni moom ñàkk nelawam wala koor, ñàkk kooram moo gën bépp koor. Loolu amul, loolu dëgg. Nee naa la ngëneel li ñëw ci koor, benn bi mooy yoonu salaa sallam ku woor Yàlla soril sa jëmb safara luy toll ak 70 ans. Xoolal ngëneel bu rëy boobu, benn jour rek nga woor ko. Sëriñ bi nee na nag loolu moom ñàkk wooram moo gën loolu. Fan la ko teg? Teg ko fenn. Fan la ko teg? Fenn. Teg ko fenn. Fekkee moo ko wax, wax ji amul. Beneen bi am na benn bunt bu Yàlla jagleel aljanna tuddee ko ar-Rayyaan, ñu fay jaar ñooy woorkat yi. Yàlla bu demee ba jël ab bunt, Yàlla bu demee ba jël ab buntu ci buntu aljanna yi, jël bunt bi jagleel ko kese ñu daan woor. Sëriñ bi taxaw ne moom ñàkk woor moo gën ñuy woor. Mu waxaat beneen wax moom sëriñ bi nee na ñàkk nelawam moo gën kay jug guddi di julli. Ci tasawuf seen lépp baatin la. Nee na nelawam moo gën kay jug guddi di julli. Nañ xool Abdullah ibn Omar, benn qissa, di doom Omar ibn Xataab, di saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Abdullah ibn Omar bi nga xam ni ab saxaaba yonente bi la, dafa dund ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa xëy gént mu Abdullah ibn Omar mel ni malaaka yi dañ koy waaj a jël muy dem direction safara. Da gént moom comme boroo xam taawil, boroo xam yi firi gént dañ ne boo géntee safara moom lu lay war rek mooy da nga war a gën a góorgóorlu ci diine, mais nekkul da nga fay dem. Mu ñëw wax ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ko wax ni ama rajulu Abdallah law kaana yaqumu leyl. Mu ne Abdallah de nit ku baax la, ay bu ci boole woon di jug guddi di julli. Subhanallah. Abdallah mu ne depuis boobu ba léegi bàyyiwuma jug guddi di julli. Te jug guddi di julli njëriñu mu am mooy sa boo nekkee ci tolof tolof ngay jug guddi di julli, wallaay fa ngay xamee lan mooy njëriñ, fa ngay xamee lan mooy fruit yi. Ibnul Qayyim rahimahullah ba muy wax ci njëriñu qiyaamul leelu, njëriñu jug guddi di julli, mu indi si njëriñ yu bare bare bare. Dalay dàqal seytaan, dalay may day dalub xol, dalay protéger ci ay noon, dalay protéger ci ay pexe, ci ay pexe, ak day leeral sab xol, day tax sab xol jublu ci jàng alquran, day tax sab xol jublu ci di tudd Yàlla. Ngëneel yooyu yëpp nekk ci sëriñ bi moom nee na moom muy xandoor di nelaw moom moo gën moom ki nga xam ne moo jug guddi di julli. Ay waay Sàmba, Yàlla daal léegi moom ka koy jaamu moom Yàlla borom subhaanahu wa ta'aala fanaanee julli. Léegi daal waajee tëdd nelaw moom moo ko gën. Yàlla tagg jee jug guddi julli julli, Yàlla di leen tagg mu ne wa bil layli wa bil asxaari hum yastaghfiruun kaanu qalilan min al layli maa yahjaun. Fan la Yàlla taggee kuy nelaw? Indi def ci Alxuraan fu Yàlla taggee kuy nelaw. Fan la Yàlla yonente bi sallallahu taggee kay nelaw? Yàlla tagg nañuy jug guddi di julli. Sëriñ moom osé na moom nee na moom nelawam moom toog toog di nelaw moom moo gën kay fanaanee julli. Sëriñ bi foo ko teg? Tegoo ko fenn. Sax ana preuve? Amul benn preuve. Wasaabiquuna saabiquun ulaa'ikal muqarrabuun. Yàlla mu ne nit ki kay gën a def jaamu Yàlla kooku boo gën a jege Yàlla. Wasaabiquuna saabiquun ñuy njëkkante ci yiw. Yow mënoo tëdd nelaw, kii di jug guddi di julli, nga ne yow yaa ko gën. Nga teg ko fan? Ay damaa tëdd ñu dee ma, ay dañ maa dee.
Ay dama ay man maa ko wax, sëriñ bee ko wax. Léegi boo leen laajoon ana preuve bi, sëriñ bee ko wax. Sëriñ bi ana preuve am ci lu mu wax? Ana preuve am moom sëriñ bi ci lu mu wax? Sëriñ bee ko wax rek. Sëriñ mooy kan? Haatu burhanakum in kuntum saadiqin. Yàlla nee na indi leen seen preuve bu fekkee ne li ngeen wax dëgg la. Haatu burhanakum in kuntum saadiqin. Seeni preuve indi leen ko, ngeen teg ko bu fekkee ne la ngeen di wax dëgg la. Waaw, seen bu fekkee la wax dëgg la, ñàkk nelawam moom moo gën nelawam, moom moo gën kay woor. Bu fekkee sëñ bi la wax dëgg la ne moom ñàkk wooru moo gën bépp wooru farata ak naafi la, sëñ bi indi ñu ci preuve, indi sa preuve. Ana sa preuve sëñ bi? Amoo ko, yoroo preuve, amoo ko. Sëñ bi amul preuve. Ko wax ji bu ñuy delloo la. Ñu jóge Bawol dem Kajoor. Benn kilifa ci kilifay Kajoor wax na la mel ni lu sëriñ bi wax moom it. Nañ dem déglu ko.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.